Mu jox ma drap ma odoo ko et tout, ma daal di simi sama yére bi jox ko ko, mu yóbbu ko. Par la suite ba muy ñëw, indaale na ay tasse à jeter ak Presséa.
Waaw.
Mu indaale ko, mu jox ma, ne ma si tu veux mën nga naan nga allongé wu ba si kanam, en attendant sa yére yi ñëwaat, su ma paree dinaa ko jëli, dinañ ma woo. Léegi ba ma naanee Presséa, après man toog naa quelque temps, mu mel ni comme si dañ ma drogué wala dara, yëgatuma dara sama yaram, ma tëdd di nelaw. Ma yeew daal di gis deret sama taat.
Waaw.
Ma toog di ko laaj li lan la, mu nekk di wax, di wax ay waxam, di yuuxu, commencé di saaga. Man maa ngi am 19 ans. Fan yi su lu yàggul dara dama génnoon. Ndax man Pikine laa dëkk, doon dem Géejawaay sama benn kër copine.
Ok.
Léegi nag ma dem fa di wàññeeku, comme foofu dafay bari ay ndox, comme ni ñuy parfois ni muy amee ay fuite d'eau côté boobu.
Waaw.
Oto, benn oto doon jàll, takkal sama yére yi. Léegi sama copain bi ma nekkoon côté boobu la dëkkee.
Ok.
Ma koy woo di ko expliquer, mun ma waa sama studio mu ngi fii, parce que photographe la, dafay def ay shooting ak yooyu.
Ok.
Sama studio mu ngi fii, ma ñëm ci studio, mu ni ma am na benn pressing bu nekk fii tout à tout côté, boo fa demee.
À côté, waaw.
Dina la mën a genre fóote sa yére te am na sèche-linge aussi.
Ok.
Ma ne ko amul problème. Après mu dem fa, mu jox ma mooy drap yi muy defee shooting, mooy drap yi ñooñ di def seen yaram yi bu ñuy def shooting et tout.
Ok.
Mu jox ma drap yi, ma odoo ko et tout, ma daal di simi sama yére bi jox ko ko, mu yóbbu ko. Par la suite ba muy ñëw, indaale na ay tasse à jeter ak Presséa.
Waaw.
Mu indaale ko, mu jox ma, ne ma si tu veux mën nga naan nga allongé wu ba si kanam, en attendant sa yére yi ñëwaat, su ma paree dinaa ko jëli, dinañ ma woo. Léegi ba ma naanee Presséa, après man toog naa quelque temps, mu mel ni comme si dañ ma drogué wala dara, yëgatuma dara sama yaram, ma tëdd di nelaw. Ma yeew daal di gis deret sama taat.
Waaw.
Ma toog di ko laaj li lan la, mu nekk di wax, di wax ay waxam, di yuuxu, commencé di saaga, di wax affaire yooyu. Ma ñibbi suñu kër, ndax man sama yaay nekku Sénégal. Ba ma ñibbiwee, ma dem sama kër maam, fa laa nekk, sama maam laa nekk ak sama tante. Ma dem jubal noonu, toog di làkkatu pour bañ ñu bàyyi ko xel, ndaxte moment boobu maa ni ma doon doxee sax kenn xamu ko. Li ma doon metti dafa bëri. Ma dem ne sama tante sama bopp bi dafay metti et tout. Léegi mu ni ma waa baax na, kon demal nga tëdd ji. Mais xam nga su ma bëggee dem sax ci toilette yi, damay bàyyi sama tante dugg si néegam, ma doog a mën a yor dem si toilette, parce que xam parce que ñoom dañoo ay mag lañ, te loo def si mbedd boo ñëwee dañ koy xam.
Ok.
Boo foowee sa bopp boo ñëwee dañ koy xam.
D'accord.
Léegi na affaire bi traumatisé ma trop. Ma bëggoon nag pour ñu wax ak pour nga mën see wax ak xale jigéen ñi, ñu wàññi yenn yi wala ñu maytu tamit di seeti seen copain yi et tout, parce que man lii dama si jëlee leçon bu bari, te bëgguma tamit samay morom mu leen di dal. Moo tax ma waxoon tamit naa la woo.
Waxuma loolu de, à part yow dem nga hôpital?
Jotuma dem hôpital de.
Il faut que nga dem hôpital nag, sama xarit. Ça fait combien de temps lii ba mu xewee léegi?
Mat na 2 mois.
Te yow nga xam ne waa ji daf la sàkku, demoo porté ji ko plainte?
Suñu waa kër dañoo strict, famille alpulaar yi dañ ma fiy rey, te ñoom dañoo fonk ndaw.
Ah waa, léegi nooy def pour ndaw bi? Parce que ndaw bi dem na, nekkatu fi.
Nekkatu fi moom.
Yow moom daa jël awraam laso. Tu es sûr que ne bopp awra duggul?
Waaw, dangaa teg noonu rek, mais dugal ko si biir.
Bopp bi la bopp.
Non, duggul.
Waxuma yaram bi yëpp de, bopp.
Dara.
Kon yenn saa yi nga toll fu garaaw de, doo sentir ba xam awra bi mun naa glisser de, parce que boobu da ngay tooy, sa taat yi day fekk tooy na.
Non, duggul.
Tu es sûr que bopp duggul, luy sax xaw a yëndu lu ne ci biir taat yi?
Sentiru, déedéet, sentiru ma dara mu dugg.
Vas-y, si c'est possible.
20 ans laa am.
Ok.
Léegi dama am benn copain, léegi moom il a 23 ans. Man dama nekk koo xam ne tàmmuma di génn et tout. Mais hier dama génnoon, ma ànd ak moom, mu loué benn kii, benn chambre.
Ramz moo génn ci
Après ñu dem. Léegi après ñu dem foofu noonu, après ñu flirte et tout. Def genre yooyu noonu.
Léegi après moom ci la jëlee Ablaye bi daal, comprendre nga. Man dama vierge. Après mais daf ma teg noonu si buntu bi rek, ma lay laajte ba xam na il y a possibilité de tomber enceinte, parce que man damaa ragal daal. Depuis démb ba tey damaa tiit, mënuma sax nelaw parce que je l'ai jamais fait et tout.
Yow moom daa jël awraam laso. Tu es sûr que ne bopp awra duggul?
Waaw, dangaa teg noonu rek, mais dugal ko si biir.
Bopp bi la. Bopp.
Non, Non, duggul.
Waxuma yaram bi yëpp de. Bopp.
Dara.
Kon le yenn saa yi nga toll fu garaaw de, doo sentir ba xam awra bi mun naa glisser de, parce que boobu da ngay tooy. Sa taat yi day fekk tooy na.
Non, duggul.
Tu es sûr que bopp duggul yi sax xaw a yëndu lu ne ci biir taat yi?
Sentiru, déedéet, sentiru ma dara mu dugg.
Kon daanu dafa daanu sa kaw taat yi noonu?
Léegi nag Non, daanuwul de, daanuwul sama kaw taat yi.
Daanuwul sa kaw, daanuwul feneen?
Après mooy daanuwul, après lay doogee daanu.
Fu mu daanu noonu?
Parce que dama ko sucé et tout.
Yow.
Dama ko maccal.
Ok, danga kaa maccal mu ci la daanoo.
Waa, ci lay doogee daanuwee nag.
Ok, kon.
Moo tax après ma ne xaaral ma laaj la.
Ma chérie, Foo gis ku ñu daanuwul ci ay taatam mu ëmb wala loolu am na léegi?
Damaa ne xaaral ma laajte la rek.
Ma chérie.
Man xaw ma ci dara, moo tax
tant que non nu laay reetaan commentaire am bi. Dama ne ma chérie, tant que góor daanuwul soit sa kaw taat yi wala si sa kii buntu aana beeg yooyu yëpp, parce que mën ni yu dafa gaaw, dafa gaaw. Waaw kay, tant que daanuwul sa silib beeg yooyu mu xaw nga xaw a glissé dugg, yaa ma gën a now. Tant que daal mën ni yu bi demul sa côté taat yi noonu, ëmb moom mënu fa am xarit, ndax sperme mën ni yu bi du naaw fi nga koy maccalee noonu dem dugg sa taat yi. Wax dëgg Yàlla, loolu gisaguñ ko.
Waaw, d'accord, baax na.
Waaye beneen yoon defal attention foofu bu fa egg. Loolu c'est très dangereux li ngay def noonu, ay lasoog yooyu, parce que awra bi mun na glisser dugg, dootoo ko defati. Yooyu c'est très dangereux. Yeneen ni ça va.
Man kay nee naa duma fa demante sax, parce que man tàmmuma sax di génn. Man genre tàmmuma sax di génn. C'était la première fois ma ànd ak góor dem ay hôtel wala dara. C'était la première fois.
Waaw, kon bu fa demati, bu dee yii yëpp da ciy am, mën na ànd ak sperme, donc y a possibilité. Ah, soxna Muslim nee na y a possibilité. Non, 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 je crois pas, ma chérie, je crois pas. Bul tiital doom jàmbur ci.
Moo duggee ci sëy bi, mère bi commencé changer in yeneen tànk, sonal ma. Ma ñëw, mayuma jàmm, mayuma salaam, ànd ak doomam bu jigéen, ñu nekk ci kër gi, ñu ne ñu def ma ko ba jour Tabaski. Léegi mère bi dafa nekkoon moom kër jëkkëram. Léegi man na sama jëkkër dafa tuxu ci kër gu mag gi, am kër boppam. Mère bi daa bàyyi ba ñu suba Tabaski, mu ne moom dafay ñëw Tabaski ci kër gi. Léegi ñu bàyyi ko mu ñëw, mu ñëw. Dama nekkoon ci ay problème, ma ne naa la woo, ma laaj la sa avis. Ma may ba sëy, dama dugg ci sëy, mais 9 mois kese laa ci defagul. Heure bi daaw laa xamante nag ak waa ji, sama mbokk la nag. Mais ñu nekk ñu ñaar, mu bëgg ma ba bëgg a dee nag. Ñu nekk, amuñu benn problème. Ba ñu korité ba pare, mu ni ko ni daf may takk. Mu wax ko ay papaam ak ay mbokkam yëpp, ñu nangu. Ba ci yaayam. Parce que yaayam, je me rappelle très bien, jour korité moom moo woo sama yaay, di waxtaan ak moom, di ko convaincre et tout, ba sama yaay nangu. Léegi moo duggee ci sëy bi, mère bi commencé changer in yeneen tànk, sonal ma. Ma ñëw, mayuma jàmm, mayuma salaam, ànd ak doomam bu jigéen, ñu nekk ci kër gi, ñu ne ñu def ma ko ba jour Tabaski. Léegi mère bi dafa nekkoon moom kër jëkkëram. Léegi man na sama jëkkër dafa tuxu ci kër gu mag gi, am kër boppam. Mère bi daa bàyyi ba ñu suba Tabaski, mu ne moom dafay ñëw Tabaski ci kër gi. Léegi ñu bàyyi ko mu ñëw, mu ñëw, ñu nekk foofu noonu, lu nekk mu def ma ko, ni ma def yu sew. Mais man dama ko jàppee comme sama yaay, waxuma ko dara. Jouru Tabaski, doomam bu jigéen bi ñëw, fas kanamam déjà, nuyu ma sax. Man maa dem di ko nuyu. Yaayam naa ma lan moo tax nekkul foofu, naa ko lan moo ani seen waa kër di jàmm sante.
Jàmm sante waa.
Ma ne ko man de jàppee ma ko woon dara, parce que déjà ba mu ñëwee moom dafa ñëw rek ne ma salaamaaleykum, donc xam na sama tur, mais man jàppee ma ko woon dara, kon man maa juum. Mu ne ma d'accord. Ñu nekk si kër gi, may bés di saboote, naa ma ni nga rangé waañ bi baaxul, xamoo dara.
Kan moo def loolu, sa goro bi?
Waaw, déedéet, ku ndaw ki.
Njëkk
doomam bi ne ci kër gi, ne dafay ranger waat, nekk sama kër di dindi bagage yi, bool yi, lu ne mu def ko.
Sa biir kër yow?
Waa, ma noppi rek bàyyi ko mu ne foofu noonu di raxas kër gi.
Merci mon bébé.
Ne na day raxas kër gi naa waaw, élèves yi mënuñu dara, lu ne mu wax ko yaayam. Après ma noppi rek, ma bàyyi noonu. Su ma toogee ñuy saboté may bés si ñu def ko ba ñu tabaskee ba ci ginnaaw suba bi, sama goro bu góor ñëw foofu noonu di ñu seet si. Ma ñëw, mu fekk paa bi ci timis bi la ñëw. Sama jëkkër ni ma paa bi dafa ni dafay ñëw, maa ngi koy dem di ko jëli. Ma ne ko d'accord. Fekk jour boobu dama bëggoon, dama programme woon toog ñëw suukar. Mais ma ni comme paa bi
ko mu naan vivement ce soir, kii nu mu wëyoo kii, vivement ce soir, je te le fais pas dire, mon bébé.
Ma ni comme paa bi dafay ñëw, xaaral ma changé li may togg, ma defar sauce yooyu. Ma ñëw di ko laaj li ma war a togg, mais bi faalew ma bés si. Ma dem, ma ni ko naa togg tufe, ma toggal sama bopp defar.
Nga ñëw jàkkaarloo mère bi. Comme paa bi dafa ñëw, nga ne ko lan nga war a togg, voilà, pour bégal leen daal. Yow, d'après liñ la def yépp, yaa ngi dëgg sa tànk rek di négocier.
D'accord, ma ñu fekk ci biir néegam sax mu toog. Ma ne ko yaay, mënuma waa, ma ne ko lan laay togg rek, comme kii dafay ñëw, sama papa dafay ñëw. Mais bi daal bés mu mel ni comme si yow mi fa nekk woon.
Maa la tontu, waaw. Kon xam naa kenn tontu la.
Ma daal di dëppaat, ma ni kon naa dem ma togg tufe, comme pomme de terre am na soble ak ñu jógee ci tabaski bi noonu. Ma daal di togg defar, ñu daal di yekk reer. Bu ma yekkee, mais ma togg yekk yëpp. Léegi mu ni moom mu ñu fekk ma si waañ bi ne ma paa bi danga koy tibb nga beral ko. Ma ne ko d'accord, ma beral paa bi. May bés daal nekk ñu toog si bool bi, mais ba mu sexee benn tibb yuuxu. Bool bi ñëpp ñu ñëpp tourné, lan la? Daa saf poobar, dafa saf kaani. Commencé di yuuxu. Sama jëkkër sigg xool ko, fekk mais paa bi mu ñëw dafa àndoon ak beneen jabaram bi. Mu ne si kër gi di yuuxu. Ma ne pat, ma ne ko, mu ni waa waxoon naa ko ko, newoon naa ko paa bi du lekk kaani, du lekk poobar, te bés barki alxuraan.
Paa bi du lekk kaani ak poobar, xanaa du kon paa bi moo waroon yuuxu.
Waaw, paa bi la waxu dara te bés aram laa la wax, mais bi musul jàkkaarloo ak man ni ma bul def li, parce que
Waaw, day duul, waaw. Day duul, meer la waaye day duul.
Billaay, ñu def ma noonu, ma bàyyi noonu mu sedd. Ñu pere doom bu jigéen bi ba ñu bàyyi ba ñëpp jug bool bi, ma des ak ñoom ci bool bi, ñu may daggal yi saaga ndey.
Kan ak kan?
Di ma mère bi ak doom ji.
Daggal saaga ndey.
Barke alxuraanu karim, bés yi di ma saaga ay ndey, di ma def yoo xamante ni ci bool bi. Ma ni pat, ma ni mère bi, mère ma ni ko yaay, waxala kii sa doom, parce que déjà man yow mën nga ma wax lu la neex, sama yaay laa la jàppee. Mais moom duma ko permettre as mu may saaga ndey.
Maa ngi matu.
Ma ne ko waxala moom, mais bi faalew ma. Ma pare débarrassé samay bool, dem di raxas samay napp. Mu continuer daal di suufu, ma dem ci sama jëkkër, ñu waaw dañu wax ak moom, mu jaay reewande wax. Après ma romb, ma dégg ko muy wax noonu, ma daal di romb dugg ci biir, mu toppaat sama ginnaaw saaga ma. Foofu nag sama ma daal di yëngatu nag. Ma ne ko nag soo ma saagawaatee damay fayu. Mu commencé ma dama lay nokk, commencé di yuuxu di wax. Nekkate moom ba ñuy def yooyu yëpp, heureusement sama jëkkër moom mu ngi leen di gis, di leen bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Coow bi commencé, sama goro bi génn, ñu ne foofu di wax, paa bi di wax. Sama jëkkër ni leen carrément fan yii yëpp li ngeen koy def, man maa ngi koy gis, da ngeen yaakaar ni gisuma ko, te demee koo gis. Mais bi ni ko waaw, da nga faral sa jabar, commencé wax, dañu foofu xuloo. Sama jëkkër ni rakk ju jigéen di sama kër bu fi tegati sa tànk, génne ko kër gi. Mu meroo ak ñoom, ñu dem gedd kër gi. Maa ba si depuis boobu nag ba ñu demee, mais bi tëkku ma ni ma carrément yow. Ma ne ko waa, mu ne ma sama doom man maa ko jur, te ba ma koy jur fekkeewu ko. Waa, mu ne ma di nga xam ne sa sëy bi doo fi neexlee. Ma ne ko ah, mu ne ma waa ba si ba tey maa sama jëkkër du ma ko def dara, day jekk saay rek mel ni man lay bañ a gis, di xuloo ak man, lu ne mu def ko ak man. Te dafa yoroon, dafa njëkkoon yor jabar, bokkuñu kër nag, aaw bi bokkuñu woon kër. Ñoom ñaar dañoo amoon problème ba ñu kii, mais genre mayu ko baat, mais dafa ñibbi woon, dafa fayoon. Après si la ma takkee woon noonu. Mais bi dem complot ak kooku noonu. Sama jëkkër daal si soo bëgg a dégg dëgg, lu ma ko wax mu xëpp si kaani, lu ma ko wax coow. Fan yii nag ma nekk en état, fekk kër ga man kese man maa fa nekk. Mu doon dem Si benn kii gàmm, mu ne ma genre ñu ñëw pour mu déposer ma ci sama yaay. Après bu retourné dina ma jël si, mais ba mu demee ba mu ma déposé ba mu retourné, dafa ñëw ne ma waa comme kër ga dafa wéet, genre damaa bëgg nga toog fii tuuti, sa yaay surveiller la ak yooyu noonu. Sama yaay nangu. Ba mu demee, mais bi fexe na ba ñëw ca kër ga dëkk, indi doomam bu jigéen ña nga dëkk. Te dégg naa si wewu bi sama jëkkër sax moom moo ko wax, moom mi wax ak sama yaay, nee na dafa am ku ko ni yaayam nee na su ma dellusee si kër gi de génn kër gi te àdduna du neex ma ba sama tànk bi ma tegaat ko si kër gi, comme génn naa kër gi man moom c'est fini, dootuma fa tegaat sama tànk.
Waaw.
Waaw, léegi nag mayuñu ma jàmm, mayuñu ma salaam. Sama jëkkër léegi problème sur problème, ma nekk en état chaque jour, mayatuma jàmm moom su ma koy laaj sa ordonnance.
Bébé, merci beaucoup. J'adore. Merci mon amour. Ma chérie.
Waaw.
Léegi loo bëgg ma wax la ci situation bii nii? Parce que man maa ngi matu fii te man kenn saagaw ma.
Bilaay, ma koy bes li may jaaxal mooy que ni man dama nekk en état, sama jëkkër parfois dama koy laaj sax ordonnance, su ma demee kii ba ñëw, su ma ko laajee balaa mu may jox dina ci indi problème, dina ci xuloog man. Li ma nekk sama kër yaay, su ma ko laajee sama xaalis pour lu ma soxla di ko jënd ak yooyu noonu, day bañ. Lu ma wax mu xuloog man, lu ma wax mu indi histoire. Keroog na nee naa sama yaay man dama sonn, dama ci bëgg génn. Mais sama yaay ma ngi naa ma muñal, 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 te man instant yi mu bees si man xamatuma man noonu lan laa war a. Sama yaay mi ngi naa moom muñ ba keroog Yàlla defal ma jàmm.
Léegi sama waa famille dañ kaa yëg, mu énervé leen.
Waaw.
Léegi mu énervé leen trop. Après ma dugg si relation bi quand même, ñun ñaar ñu yàgg, ñu def 4 mois. Bëggante trop, relation bi voilà quoi, def nañ kii voilà. Ñu bëggante daal 4 mois après ñu xuloo benn jour et tout, ma ne ko waa va te faire foutre, genre yooyu noonu. Léegi ñu séparé wu. Man ak benn xale bu góor si réseaux sociaux yi lañ nekkoon.
Ok.
Dañ doon génn. Léegi man damaa dugg si live am. Après ñu commencé wax, noonu la relation bi commencé. Léegi nag problème bi mooy ci relation bi, avant may dugg, c'est-à-dire que ñu bëri dañ doon wax ne que moom du ku baax ay genre yi, parce que si réseau yi la nekkoon.
D'accord.
Léegi après ma dugg si relation bi quand même, parce que genre moom li ma doon wan ak li ma doon gis si réseaux sociaux yi bokkul.
Ok.
Léegi après ma dugg si nag, problème bi mooy vu que si réseaux sociaux yi la nekkoon. Léegi sama waa famille dañ kaa yëg, mu énervé leen.
Waaw.
Léegi mu énervé leen trop. Après ma dugg si relation bi quand même, ñun ñaar ñu yàgg, ñu def 4 mois. Bëggante trop, relation bi voilà quoi, def nañ kii voilà. Ñu bëggante daal 4 mois après ñu xuloo benn jour et tout, ma ne ko waa va te faire foutre, genre yooyu noonu. Léegi ñu séparé wu. Waaw, léegi daal relation bi def nañ ñu ne ba mat 4 mois, bëggante nañ trop te daan def.
Déedéet, maa ngi woon, maa ngi ba dama perdre fil bi. Maa ngi woon fi nga ngeen nga ne ko va te faire, xam nga mooy loolu. Ngeen daal di séparé wu yéen ñaar.
Waa, 4 mois. Léegi nag bi relation
Séparé wu tas wala séparation de corps rek?
C'est pas, non, séparé wu tas.
Moom moo la may baat wala yaa ñaan baat?
Ah, moo ñoo séparé wu daal, parce que bu ma ko waxee va te faire foutre, tontootuma, genre waxatuñ daal, envoyé ma ko message, envoyé ma message.
Kon sëy bi nan la tasee, xarit?
Sëy du sëy de, relation nii.
Ah, copain copine la. Ah d'accord, je comprends mieux. Ok, vas-y.
Léegi ñu tas ba pare, après ñu continuer nekk xarit nag, loolu mooy problème bi, ñu continuer nekk xarit. Mais moom day ñëw ba fii et tout, par exemple day voyager parfois, bëkk dem rek la fi gëj. Voyager, su ma amee problème ma wax ko et cetera. Te temps yi njëkk ba encore damaa amoon problème de famille. Moo ma jàppale et tout. Mais genre bi ñu séparé ba tey ay xarit lañ, mais moom genre kiiwu ma daal, dragué wu ma, def ma dara. Mais man xam nga ne sentiment bi maa ngi koy ressentir ba tey, mais dama bëggoon xam ba xam léegi ma continuer nekk xarit, ma dem doxaan ko ñu nekk en couple, wala ma bàyyi ko complètement.
Ah, ma chérie, ñaata at nga am, xarit?
20 ans.
Li ngay wax kay daa tolloog sa âge. Ma ne ko man ba ma tollee âge bi noonu laa bettee woon, trop bête.
Mais ah, liñ seq ba bëri na, dama bëgg na bëgg bëggoon naa ko, bëgg na ma.
Bëgg li xam nga li ma neex ci yow, ma chérie, mooy li nga wax léegi: bëggoon naa ko, bëgg na ma, bëggoon naa ko, bëggoon na ma. Avant da nga ko conjugué au passé. Loolu moo ma neex ci sa wax ci, te loolu gën a ëpp solo.
Non, mais my bestie, ba tey ñoo ngi wax nii te ba tey moo ngi voyage di ñëw.
Moom ba léegi daf la nopp wala xarit la la jàppee? Kaa bi foofu la de, Bi du est-ce que yow danga koo nob wala noboo ko, ñun ñëpp comprendre nañ ne yow dangaa yooyu ci waaj.
Waaw, nopp naa, waaw.
Loolu amul sa demal ma ñëw, daa mel ni nga ne géej gi am na ndox. Loolu ça va de soi, ma chérie. Ku góor ki laa de melloo nob na la waaw wala déedéet, cas bi foofu la nekk, ma chérie, foofu la lënc lënc bi nekk.
Xaw ma my best.
Waaye yow léegi supposons nga doxaan waa ji tey tey, mu ne la ah bés si maa ngi jéggalu de kolle, waaye sentiment yi.
Su ma ko doxaanaatee moom day ñëw moom, yaakaar naa moom, parce que waa xam nga rek man tamit jonga ma naa.
Jongoma nga ba góor gis la nga neex ko, ba ku góor ki ñëwul doxaan si la, nga ne comme jongoma nga ko yow intérêt góor nga intéressé ko, ñëwul doxaan si la.
Mais my best damay kii nu tudd, damay il prend soin de moi sax, comme si on était ensemble.
Dëgg la kay, kon de ah, il prend soin de toi, lu muy def noonu?
Xam na. Photo xam photo la profil bi envoyé naa la ko.
D'accord.
Envoyé naa la profil bi nii.
Waaw, mu ngi ñëw.
Ak vidéo.
Ki toj na fenn moom.
Ah, tojul fenn de moom, mais ah moom daal bëggoon naa ko parce que rafet na tamit ñaawul.
Tojul fu bari de, kii moom maa ngi koy doogay gis.
Moo nekk nii de.
Ah.
Mais ci relation bi daal yoo bëgg a xam mooy bàyyante wala continuer nekk xarit.
Ma ne ko tojul fenn. Ok ma chérie.
Waaw.
Demal doxaan ko.
Ah may bis, mais ah relation bi bu ñu nekkoon relation, maa ngi fàttaliku am na benn instant daraan vidéo par exemple nekk ak beneen xarit bu jigéen, di ma ko vidéo, di ma ko envoyé, te kooku tamit ñaawul woon, def ay jalousie affaire yooyu noonu. Loolu tamit daan na may énervé.
Bu ko doxaan dalay nobatu la.
Ah ma waa baax na, waa baax na, dégg naa la. Mais kon amitié bi nag dama koy arrêté wala?
Non, bul arrêté amitié bi de, ko kii war rek, continuer amitié bi, nga continuer di corote sa xol bi.